Annahu bilu isa ma arada anka li amrin musghilin qad arada washab dawataka wa qayyid ma sarat hada alladi an ilmasayikhi tarat wa in sakatta li hayan aw kibri tabqa ala jahlika tula dahri. Te boo ñu jàng loolu, am na téere yoo toolal umri la ñuy wax, dégg nga. Wastatifan na woo, na nga ko wëññi, na nga ko wëññiloo, na nga ko yërëmtalu, na nga ko wëññi, na nga ko dëppaloo, na nga ko yërëmtalu. Isa ma arada, bu dumóoyoo, han ka ci yow, li amrin ngir mbir, musxilin mu daaji soxlaal, xan arada moom gaar na mu. Su fekkee da ngay jàng ci nit, nga laaj ko baat, xam lu tax yu hut la, bum tax nga naan kii faale hut ma, bum tax nga de gerte, da ngay xaar waxtu wa yaakaar ne dana la ca mën a xëyu rek, nga dellu laajat ci yar ak teggin rek. Waaw, xam-xam noonu lañ koy defee, ndax itam nag naa jàng naa tollu nii, loolu dafa neexul a xam dara. Waaw, naa jàng naa tollu nii, loolu dafa neexul a xam dara, dafa neexul a xam dara. Waaw, wa ta'tifannahu, na nga ko yërëmtalu, mooy na nga fexe mu wëlbatiku xenu si ci yow. Isa ma arada, bu du moyo, han ka wëlis la, li amrin ngir mbir musxilin mu daaji soxlaal, xan harada moom gaar na mu. Te léegi daal yaa ngi koy laaj, wala bëgg nga mu jàngal la, xam na lu gaar talagu da agsi ci yow, wala jox na la gannaaw, dakka rek waxtu woo yaakaar ne da nga bëgg la nga mën a xam, nga laajaat ci yar ak teggin rek. Wasab te na ngay àndaale dawaataka sa daa, wa xëyit te nga tënk maa li nga xam ne sarada dàng ak namu. Jàngukaay boo ci nee, da ngay wut bindukaay, nga xamee këyit lañ fa wax muy lu hitteel te neexu da takk, nga de ko bind ndax bum la rëcc. Maa kutiba qarra wa maa xufida farra. Mbir soo ko bindee, fi mbind maa ngi ci yow rek, mu ngi des sa xam-xam, waaye soo ca doyloo sa takk, bu fàtte amee rek ñàkk nga ko. Waaw, maa xufida farra, maa kutiba qarra wa maa xufida farra. Gis nga bu baax a baax, seen bu dem seen bu baax a baax. Wasaf na ngay àndaale dawaataka sa daa, wa xëyit te nga tënk maa li nga xam ne sarada dangak na mu. Hada lii alladi mooy li nga xam ne ittarada qiyaasu na mu xanil masayixi jële ci sëriñ yi. Mu ne borom xam-xam yiñ xam ñu ci bëri seen jamonoy sàkku xam-xam duñ de neenal li, duñ de neenal li. Waaw, jàngukaay boo ci nee da ngay xam ne daa ak xalib wa da nga xam ne xalib bindukaay ak këyit, ki lay jàngal lim lay wax mu doon lu hitteel loo xam ne mën naa xam boo ko bindu da nga koy fàtte, nga di ko bind ndég bañ mu rëcc la. Waaw, wasab na ngay àndaale dawaataka sa daa, wa xëyit te nga tënk maa li nga xam ne sarada dangal na. Azali allazi mooy li nga xam ne ittarada xiyaasu na mu musayixi ci sëriñ yi. Ngoy ma lifaas bu ñu nekkee Ndar, gis naa ko ci mbindi ustaas, yàgg naa ko dégg itam. Daf ko dégg sëñ Mbàkke Buso, dem seeti ko jamono yoor yoor nii. Ba mu demee fekk sëñ Mbàkke Buso ngi waxtaane xam-xam loolu, mu toog di ko déglu. Sëñ Mbàkke Buso am wéy wu mu wax wali kullin min wali kulli imri'in min annaasi haddun wa ala kulli fata jawaasul haddi. Loolu sëñ Mbàkke Buso wax. Boo nga waxee góor génn xalimbaam bëgg koo bind. Ñenn ñi daal loolu garawal ñum lool sëñ bi de wax nga def ci bind. Xaw a tumaranke ak ñoom. Sëñ Mbàkke Buso ne ana ki bëgg a bind way? Bëgg na ko maa ngi nii. Mu ne ko waa jegal.
Mu jàng woy wi ay yooni yoon na ko ndax nga mën koo bind. Waaw, man ko joxee mu jàng woy ay yoon na ko ndax nga mën koo bind. Waaw, ci ëllëg sa góor gi dem dellu ko ne jaar ci waxtu ba mu di ko ba mu demoon démb, fekk ko lam doon waxtaanee démb. Ba mu àggee mu ne ko: yaa fi bindee woon way wi démb? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam na bu ci topp, kaay ma jox la ko, kaay ma jox la ko, waaw, kaay ma jox la ko, waaw. Waaw, waaw, waaw. Wa iza asbata al-muhayminu lin-namli janahan atarahu lit-tard. Gannaaw noonu daa de gannaaw loolu la waxoon. Foog naa ko de, foog naa ko de, gis nga ko bu baax a baax. Xale bi yàgg naa ko dégg sëñ Aliou Sakho bi nekkoon Fass Thiakho, bi nekkoon Serekunda xadi bi. Mos nañoo toog maag moom muy ko nettali keroog, jaar na boobu, jaar na ci maam moom bi ñuy Ousmane Touré. Boobu mag na, dafa wax tàmbali wax ba ca kanam fàtte woy wi. Ousmane Touré moo ci jaaral, moo ci jaaral, dégg nga. Yàgg na fi de. Ma kutiba qarra, ma xufida farra. Gis nga bu baax a baax. Waaw. Wasab na nga àndaale dawaataka sa daa. Wa qayyid te na nga tënk maa li nga xam ne sarada dàngal na mu. Yi nga xam ne boo ko bindul mën nga koo fàtte. Yooyu da nga koy bind. Hada li alladi mooy li nga xam ne istarada qiyaasu na mu. Al masayixi jëlee ci sëriñ. Wa in sakatta boo noppee nag, su fekkee da nga noppee nag li ayan ngir am kerse ci laajte. Su fekkee li nga xamul da nga ko rus a laajte. Aw kibrin te loolu mooy réylu nag. Ndax jom bu fekkee du diina ko soxla, jom ji diina soxlawut, kooku réylu la. Waaw. Muro at diini ya moo am solo, waaye muro at nafsiya. Toog de laajte nanguwuloo ko ndax diis na ci sa bakkan rek. Kooku tëkk buur dëkk la. Waaw, waaw. Jom ji diina soxla moo am solo, waaye jomi bakkan rek loolu taxul ñuy wax. Waaw. Waye sa kersa boo noppee li hayan ngir kersa, aw kibrin wala boog rëy la boog lañ ko mën a tuddee. Waa tabqa da nga def ala jahlika ci sa réer toola dahri yàggaayu jamono. Waaw, mu ne ku laajtewul dafay des ci réer rek. Waaw, suufi gi ci njàng ku ci jaarul dund ci réer ba dee ka rek. Wa man lam yaduq zulla taallumi saatan tajarraa kaasal jahli tuula hayatihi. Wa man lam yaduq zulla taallumi saatan tajarraa kaasal jahli tuula hayatihi. Waaw, mu ne suufi gi ci njàng ku ci jaarul day naan réer fi mu ngi dund. Wa man lam yaduq zulla taallumi saatan tajarraa kaasal jahli tuula hayatihi. Léegi daal ñaari yëf mu am. Benn nga def yëngu di laajte rek, wala nga def yëngu di ko xamul dara rek. Loolu moo fi nekk. Nit ki daal benn moom dana jaar ci def yëngu di laajte rek, wala bu ko duree faaw day doon yëngu di ko xamul dara rek, day def yëngu di ko xamul dara rek. Ñaari yëngu yooyu daal moo fi nekk rek. Waaw, ñoo fi nekk rek, ñoo fi nekk rek, dégg nga. Waaw, wayin sa katta boo noppee li xayaan ngir kersa aw kibrin wala rëy, tabqa da ngay des ala jahlika ci sa réer toolal umri yàggaayu sa dund. Kayfiyatul iqra mooy melokaanu joxe darsu, toog de jàngale. Su fekkee dem nga bari ko def, ana nuñ ko war a defee? Loolu jàngalekat bi moo ko moom. Mu ne wa in turid boo nammee maarifatal iqra xam teggi hini jàngale, fasxa na nga xerewlu li ma jëm ci li nga xam ne qultu wax naa ko bil istiqra yi ci topp. Mu ne déglul li ma lay wax nii te nga déglu ko par jumla par jumla bu dara def, wala nga déglu ko par baat par baat bu dara def. Istiqra mooy topp mbir ba mu daj, bàyyi woo ca dara. Wa in turid boo nammee maarifatal iqra xam teggi hini jàngale, maarifata aadabil iqra, baat bi dikkul waaye maana maa ngi ci. Fasxa na nga xerewlu li ma jëm ci li nga xam ne qultu wax naa ko, sooye boo nga déglu sama wax bil istiqra yi ci topp. Undur na nga seet nisaabaka sa nisaab Li nga war a jàngale ci bis bi, da nga caa jiitu bala nga toog ci jàngu ba, nga seet ko, settantal ko bu baax. Ilaa yaxsula baham tafsiloo fasaleem bil fikri ci xalam min ka ci yow muñ malan de luñ mëmbëstan, ba nga xam ne lépp da nga ko settantal, mel na que ni ci wàllu mbëmbëstan lépp teew na ci sa xel. Li nga war a jàngale da nga cee jiitu bala nga koy jàngal nit ñi, settantal ko bu baax a baax. Gis nga bu baax a baax. Man li may jàngale jamono bii lu ci bari du ma ko dee seet, waaye njëkkuma ci waat nag. Ba fi mu ne nii xam na lu may seet, li ma du seetil nag njëkkuma woon ci de ko ñàkk a seet. Waaw, li leen koy xamal téere yi ma leen di jàngal lu ci bari danaa la wax seen saraat nangam, seen saraat nangam. Waaw, gis nga bu baax. Ilaa yaxsula baxam tafsiluhu fasaleem bil fikri ci xalam min ke ci yow mujmalan de lu ñu mëmbëstan, bi haysu la yabqa bu xam ne du des bii ci nisab bi min satrin wenn bind illa waqad hawaahu ndare boog làq na ko lawhul fikri halawaja moom xalam la, wala halawaja moom sa xalam la. Li nga war a jàngale danga koy seet ba nga xam ne lépp dana daj, bu xam dara lu ci def loo xam ne xàggula jeg settantal. Bi haysu la yabqa fu xam ne du des bi ci moom min satrin wenn bind illa waqad hawaahu ndare boog làq na, gis nga ko. Waaw, foofu la nekk de, xam fu mu toll léegi. Bi haysu illa waqad hawaahu ndare boog làq na ko lawhul fikri halawaja moom xelaat la. Wala su déet man ani may jublu xifdaka sag mokkal al ibarata wax yi. Waxuma ne li nga war a jàngale danga koy tiim jàng ko ba mokk nga de ko tëri, waxuñ loolu. Bal li fi nekk almaani maana yi, waaye nanga ko settantal ba nga xam ne maana yi teew na ci sa xel, soo ko bëgg leeralal nit xam nga foo ko jaaree. Loolu lañ ci jublu. Ndax itam nag bu dara su lu muy jàngale mokkal moom baax na, waaye dégg ko gën na. Fahmu satrayni afdal min hifzi wiqrayni. Ñu ne soo mokkaloon ñaari sëfi téere te déggoo ca dara, nga dégg ñaari bind kepp, ñaari bind yëg nga dégg te nga jëriñ nit dara de, waaye la nga déggu doo jëriñ kenn dara de. Loolu mooy tax mokkal baax na, xëy na baax na sax dëgg, waaye nag dégg ko am solo ëpp solo nag. Wala tu déet man aani may jublu xifdaka sag mokkal al ibarata wax yi, bal li fi nekk almaani maana yi mooy teew ci sa xel. Fa fam na nga dégg ay sarata sama junj, mu ne xamal li ma la wax. Su ko defee ci baaxaayu jàngale ak nit sama borom may gi mu ko may, dafa tax su fekkee léeg da nga tiim dara de ko jàngale, bëgg ko jàngale, boo ko settantalee ba de ko leeral, sama borom dana la ci yenk bal ay dégg yoo xam ne ci mbaax ak boppam rek la xamee, nekkul ni ci sara yi nga koy gisee. Mu ne lu mel noonu itam da nga koy àggee ki la koy jàng, ki nga koy jàngal. Wasit na ngay dolli umuran ay mbir yoo xam ne lam takun nekkuñu fi sarhi ci sara bi. Soo de jàngale dara xam ci dégg goo xam ne gisula ñi ko sara bindaale ko, kon it da ngay xam ne ak dégg xam-xam la rek, na nga ko leeral, na nga ca àgg rek. Wasit na nga dolli umuran ay mbir yoo xam ne lam takun nekkuñu fi sarhi ci sara bi. Ah, li nga war a jàngale soo ci amee ak dégg goo xam ne ñi ko sara bindaale wuñ ko, dégg moom dégg la rek, dégg moom dégg la rek. Kon itam nga leeral ko, kooku du ay. Bal li fi nekk xat atat ka dikkal nañ la ñoom mbir yi min samail fat yi tukkee ci asamaan sa moom fat la sama borom moo dox sa diggante ak li la ko teewoon a xam rek nga dal di ko xam. Waaw, moo dindi li la ko teewoon, moo dindi li doxoon sa diggante nga xam ko, nga xam ko. Waaw, sama borom moo dindi li doxoon sa diggante nga xam ko, nga dal di ko xam.
Wasi na nga dolli umuran ay mbir yoo xam ne lam takun nekkuñu fi sarhi, bal li fi nekk xat atat ka dikkal nañu la. Min samaayil fathi tukkee ci asamaan saa moom kubéef la. Fathu mooy mbir mi li la ko teree xam. Moom lañ la dindil nga xam ko, loolu mooy fathu. Baax na boobu. Wabda bi bismillahi wasalaati ala nabii saahibil ayati. Teggiin yi nga xam ne mooy jiitu soobu ci njàngale ci lañ nekkoon. Jàng nañ li ngay war a jàngale nga jiitu ci jàngkat yi, seet ko bala nga koy séq ak ñoom. Waxruj te na nga génn ala akmali haalin ci gën ci ay mati melo. Te yow mii génn di jàngale ji, booy génn na nga sol yére yu jot, na nga sol itam yu set. Nit ku yiw du sàggane kodday, nit ku yiw dafay ragal tilim. Dina ko baax a baax. Na nga sol yu jot, te itam nga wattandiku yu tilim. Gis nga bu baax a baax. Sol lu set jotewul ak noos dara. Sol lu la jot itam jotewul ak noos dara. Gis nga bu baax a baax. Jotewul ak noos dara. Waaw. Sol bu baax a baax. Waaw, sol lu la jot. Lu xam ne li war a nëbbu ci sa jëmm yëpp nëbbu na ba mu rafet, ba mu na mu war a nëbboo. Sol lu set itam loo xam ne ku war a jege ante yow, jege ante yow du doon di ci moom. Loolu jotewul ak noos dara, jotewul ak noos dara. Waaw. Waxruj na nga génn ala ak mali xaalin ci gën ci ay mati xaal. Da ngay sol yëre yu jot, waaye am na yëre yu xoyof yoo xam ne wax dëgg ñëpp moomuñu ko. War kaan te na nga julli in kaana bu nekkee fi waxtin ci waxtu wu xam ne joosu dana dagan julli ca, parce que maan déggal lool gannaaw ci jàkk ngay jàngale itam. Soo àggee bala ngay toog di joxe darsu, na nga def ñaar rakk pour tahiyatul masjidi, gannaaw waxtu wu dagana naafila. Wa taqbil te na nga jublu al qiblata qibla, te boo toogee di jàngale da nga war a jublu qibla. Foo moom jublu qibla afdal moo gën hendal juloosi fa jékki. Nit bu demee bay jataay jublu qibla moo gën. Hakada naka noonu xat naqaloo lañ ko toxalee. Mu ne loolu lañ wax, li ñu wax mooy asraful majalisi mastuqbilat fihi l qibla. Ah, asraful majalisi mastuqbilat fihi l qibla. Loolu mooy hikma bi, mu ne loolu lañ wax. Asraful majalisi mastuqbilat fihi l qibla, mu ne loolu lañ wax. Wa taqbil te na nga jublu al qiblata qibla. Foo moom jublu qibla afdal moo gën hendal juloosi fa jékki. Hakada naka noonu xat naqaloo lañ ko toxale. Waxasin te na nga rafetal alqasd jublu. Te itam bala nga cee sóobu nga beesal sa yéene rafetal ko lool. Bi ixlaasil amal ci sellal liggéey bi. Li rabbina ñaal borom suñu subhanahu tut na ma sellam asa teet na wa jalla te mu màgg. Nga xam ne liggéey bi danga ci jublu jaamu yàlla rek ci njaboot ak yàlla gi. Ñi ngay jàngal nii da ngay soxla ci ñoom ñi xam rek, loolu doy na. Waaw. Gis nga bu baax a baax. Da ngay soxla ci ñoom ñi xam rek. Gis nga bu baax a baax. Liggéey bi nga jublu ci jaamu yàlla rek. Gis nga bu baax a baax. Waaw. Gis nga bu baax a baax. Ndax bu ko dur da ngay perte. Liggéey la bu xam nit amul fayam. Waaw. Gis nga bu baax a baax. Te nit boo amoon fayam itam ñàkk ngor ak nit ñi. Am na ñoo bu ñu amoon fay duñ la fay. Waaw. Gis nga bu baax a baax. Waaye soo defee lu baax ci jaami yàlla yi, te yàlla rek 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 tax, comme wéy ngay perte moom. Bu yeboo balam ci nit ñi dara sax, waaye wéy ngay perte nag. Waaw, wéy ngay perte nag. Waaw, bu yeboo balam ci nit ñi dara sax, waaye wéy ngay perte nag. Waaw. Ndax yàlla mi tax moo ko dul seetaan, moo la dul seetaan nga perte. Loolu moo tax yàlla mi tax moo la dul seetaan nga perte. Man yaf'alil xayra la ya'dam jawaisahu la yazhabu al-urfu bayna allahi wannaasi, la yazhabu al-urfu bayna allahi wannaasi. Noonu la war a demee, dégg nga. Waasin na nga rafetal alqasda jublu bi ixlaasil amal ci sellal jëf li rabbina ñaal borom suñu asa tedd na wa jalla te mu màgg.
Watlub te na nga sàkku minallahi ci Yàlla al ihanata dimbale ala ma ci li nga xam ne rumtahoo sàkku nga ko. Nga ñaan Yàlla itam mu nekk sa ndimbal ci liggéey bii nii nga xam ne moom nga engagé. Mbir mu mën a do, su fekkee sama Borom dimbale na la ca, su boobaa danga ko mën a sottal, ndax Yàlla mi koy méngoo jafe àggu ci moom. Mbir mu mën a do, soo ci amul ndimbalal Yàlla, loo ko jaay jaay, loo ko jaay jaay jom, dana lëtta, ndax Yàlla mi koy def bu ko defut du sotti. Ida kaana awnullahi lil mar'i xaadiman, nit su fekkee ndimbalal Yàlla ko surgawu, tahayya lahu min kulli saabin muraduhu. Lu mbir jafe-jafe rek mën na caa am ngóora, gannaaw mu ngi ànd ak ndimbalal Yàlla. Ida kaana awnullahi lil mar'i xaadiman tahayya lahu min kulli saabin muraduhu. Wa illa yakun awnun min allahi lil fata, su fekkee Yàlla nag dafa bàyyee nit ki boppam nag, fa awwalu ma yajni alayhi ijtihaaduhu. Xuteewul ak bu ne na góorgóorlu, foofu lay dàqa daano. Loolu moo tax nit lu mën a dugg rek daf ca war di yaakaar ndimbalal Yàlla, daf ko ci war di ñaan, te xam ne mooy tax mu sotti. Dégg nga? Te xam ne mooy tax mu sotti. Watlub na nga sàkku minallahi ci Yàlla al ihanata dimbale ala ma ci li nga xam ne rumtahoo sàkku nga ko. Fasaaka loolu le te mooy def Yàlla muy sa sukkandiku waay, nga de ko ñaan ndimbalam. Loolu sa'nul fudalaa'i mooy mbiram way gën yi. Mu ne ñu baax ñi de nii lañ ciy nekkee. Wabda te na nga tàmbalee bi bismillah wa salaati ak julli ala nabi saahibil ayati kay boromi kéemaan. Te itam jataay bi na nga ko tàmbalee bismillahi walhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Na nga ko tàmbalee noonu, door a continuer di jàngale. Mbir buñ ko tàmbalee sant Yàlla ak julli ci yonent bi, tudd Yàlla ak julli ci yonent bi, boobu lay mat, boobu lay barke. Waaw, baax na foofu beneen yoon. Andi
Nafi bi haysu yablughu li aqsal jam'i warattili ta'bira fi taswiri wa karriri al-mushkila fi taqriri wa qabla an tasra'a mahi tawtiya tuzilu an samsil uquli taghtiya wa amad ila al-matni wa hulla muqfala wasra gharibahu wa bayyin mushkila. Kon ñu jàng loolu. Ma ne ñu jàng loolu. Dañoo nekkoon ci affaire adabul iqra, ci la ñuy wéy. Mu ne wa sawtaka, na nga yëkkati sa baat, ndax irfahu, na nga ko yëkkati, bi qadri nafi, ci kem njëriñ. Boo dee jàngale, sa baat da nga koy yëkkati ba ñi nga xam ne li ngay wax soxal na leen, ñu ngi ñi mën a dégg li ngay wax. Waaw, wa sawtaka, na nga yëkkati sa baat, ndax irfahu, na nga ko yëkkati, bi qadri nafi, ci kem njëriñ. Sa baat da nga ko yëkkati ba nga xam ne li ngay wax ñim soxal ñëpp dañ mën a dégg li ngay wax. Soo ko yëkkatee lu tollu noonu nag, boo ko ca xemalee it baax na. Baat boo xam ne nam xiiree xamewu ko njëriñ, kooku diina taggu ko. Inna ankara laswaati la sawtul hamir. Mu ne baat yi bi ci gën a ñaaw mooy baatam mbaam. Li ko def mooy nim xiiree da ko xamee woon njëriñ rek. Xiiraay bi moo ëpp njëriñ li, moo tax nim xiiree da ko xamee woon njëriñ rek. Waaw, sax dégg nga. Waaw, wa sawtaka, na nga yëkkati sa baat, ndax irfahu, na nga ko yëkkati, bi qadri nafi, ci kem njëriñ, bi haysu yablugu, xam ne dana joti, li aqsal jami, jëm fa gën a sori ca mbooloo, nga xam ne nit ñi buñ bëree, ku pegg itam dana mën a dégg li ngay wax. Waratil, na nga jàng, a ta'bira, wax yi, fi taswiri, ci melal. Su ko defee li nga war a jàngale, da ngay jaar ci baat yi Ba nga xam ne da nga génne baat yi comme niñ bindoo, mooy waral ki xamee téeréem bu gisee njuumte man koo deferee ci njàng mi. Wa karir, na nga baamu al muskila aji lënt fi taqriri ci saxal. Wax boo xam ne naqadina dégg, soo ko waxee ba ne lii la, da nga cay jaaraat, dellu ca jaaraat. Gis nga bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ëpp ci waxi xam-xamam, su waxee dara da koy baamu ñetti yoon. Loolu mu ëpp ci waxi xam-xamam, noonu laa gën di defee. Su waxee dara dina ko baamu ñetti yoon. Moo tax wax dara baamu ko ñetti yoon tuuti kon muy sunna. Waaw, soo jàngalee lu xam ne mën naa am nit ki du ko seetloo ci wax ko benn yoon, da nga cay jaar dellu ca jaaraat. Su ko defee jaar jaaraan boobu mën naa waral mu leer ki ngay jàngal. Xam nga du lu ñoo gàttoo, comme jàngalekat bi mënu koo gàttoo, jàngkat bi bu ko bëgg gàttoo du sotti. Waaw, bind bu doyee rek dañuy ba. Waaw, buñ jox bind bu doyee rek ñun dañuy bare. Yow soo waxu doy na ñun dañuy bare. Waaw, comme jàngalekat bi mën da gàtt, jàngkat bi bëgg gàtt du sotti, du sotti. Waratil na nga jàng atan bi wax yi bi taswiri ci melal, wa karir na nga baamu al muskila aji lënt bi taqriri ci saxal. Wa mahit te na ngay lal tawti atan ak lal qabla an tasraa njëkk ba nga soobu. Te itam nit ki boo koy jàngal darsu bi da nga koy defal ak tamhiid, li ñuy wax tamhiid mooy dafa am loo bëgg a waxtaanee, xam ay waxtaan yoo jiital pour teewal xel yi ci li nga bëgg a leeral. Loolu mooy tamhiid. Fi nga dalee duut mooy li ngay wax dëgg-dëgg, waaye nag dafay dimbale nit ki ci leeral li nga koy war a wax. Nit ki boo koy jàngal, bala ngaa sóobu moom ci bind bi, da nga koo jiitalal ay wax yum xamee fi bind bi jëm, mu xam num lay dégloo, dana waral loo ko waxal rek mu xam ko. Su fekkee dañoo bàyyee ko woon ci wax, war a dalee ci wax, ñaari wax yi lii moo leen takkalante, da nga ko war na ko fi ñu baxoo démb ak fi ñu war a dalee tey, nangam ak nangam moo leen boole. Dégg bu baax, nangam ak nangam moo leen boole. Façon yooyu moom la ñuy wax tamyiid. Tey li nga bëgg a jàng ci nangam la jëm, loolu mooy tamyiid. Saa soo xamee ne da ngay jàngal ni, bala ngay soobu ci de ko jàngal bind bi, day baax lool daal nga won ko bind bi nga koy jàngal fan la jëm ak moom. Subaa dana xam moom nu mu lay dégloo, subaa loo ko wax dana ko xam. Wa mahit na nga lal tawti atan ak lal qabla an tasraa njëkk ba nga soobu hat. Soo ko defee tusilu mu da nga dëjël taxtiyatan muuraay xam som si loo xool wala jant xel yi, wala jantab xel yi. Loolu day waral xel yi xeew jàkkaarloo li ngay wax. Tusilu da nga dëjël taxtiyatan muuraay xam som si loo xool wala jantab xel yi. Waa mat te na nga jublu ilal matni jëm ci matnu bi, mooy yax bi nga war a jàngal nit ki nag. Boo demee ba defal ko tamyiid ba mu xam ni ngay waxee ak moom, soobul ak moom nag yax bi nga ko war a bindal. Waxul la te nga fecci muqafalahoo lu ñu tëjëm. Wax yi nga xam ne ku ci sonn dag leeral mën nay te nit ki na nga ca sonn ak leeral bu baax a baax. Wasra te na nga leeral, na nga sara xariboo aji tumarankeem. Baat yi nga xam ne boo jaatut ci seen firi, nit ki mën naa bañ a xam nuñ leen a firee. Baat yooyu na nga jaar ci seen firi, bañ a doyloo rek ne maana wax bi nangam la. Wa bayin te na nga biral muskila woo aji lëntam. Wax bi su fekkee muskila dafee nekk, da nga war a leeral muskila bi. Mooy wax bi am na lu ci laxasu loo xam ne tax na borom xam-xam yaa ngi koy jàmbat, da ngay leeral ne loola nga ca. Subaa tontu yéen ci am pour leeral loola, nga leeral te kem la jàppandi. Yépp luñ war di sàmm ci jàngukaay la, ndax mooy tax nit jógee fa jëlee fa xam-xam. Dégg nga, ida lam yakun fi majlisi darsi nuktatun, mu ne fuñ na dañ fay jàngale, Su fekkee wane fa benn sew benn sew-sewu xam-xam duy am. Wa taqriru idahin li muskili surati. Wala wax bu lëntoon lool du fa leere. Wa aswun garibu naqli aw hallu muqfalin. Wala nit ki déggee fa lum yëg ne mosu koo dégg amu fa. Wala wax bu jafee dégg sonnuñ ci leeral. Awiskaali naddadu natijatu fikrati. Lii du muskila boo xam ne set jàngalekat bi wane na ko. Buñ demee ci barabu jàngu te yooyu yëpp newu fa. Te yooyu yëpp newu fa. Ida lam yakun fi majlisi darsi nuktatun wa taqriru idahin li muskili surati wa aswun garibu naqli aw xallu muqfalin aw iskaalu naddatu natijatu fikrati. Bu loolu amul fa dan san yehoo mu ne fu ñoo dajee la waaye du jàngukaay. Fa dan san yehoo wanzur li nafsika wajtahid. Sooye boo seeti jàngukaay rek. Wala tatrukan fa tarku aqbahu xallati. Bu mu tax nga ne doo jàngati nag waaye wutal jàngukaay rek. Fa dan san yehu wanzur li nafsika wajtahid. Wala tatrukan fa tarku aqbahu xallati. Noonu la demee, noonu la demee. Ida lam yakun fi majlisi darsi nuktatun wa taqriru idahin li muskili surati wa aswun garibun naqli aw hallu muqfalin aw iskaalu nabdatu natijatu fikrati fa dan sa'yahu wanzur li nafsika wajtahid wala tatrukan fa tarku aqbahu xallati. Kuñ naan Ibnu Arafata moo ko waxoon, ab taalibeem tontu ko ne ko la majlisuka al a'la kafilun bi kulliha ala hina ma han hal majalisu xallati wallati. Yow de sa jotaay bi yëpp a ngi ci. La majlisuka al a'la kafilun bi kulliha ala hina ma han hal majalisu xallati wala wallati. Dégg nga? Waaw waaw. Fa abqaaka man raqaaka lil xalqi rahmatan wa lid diini sayfan qati'an kulla fitnati. Bam àgg daa lu ma ci fàtte. Asiyat safati asi Abdul Mutalib muhabala fa mu yegg, yaakaar naa ko laa ko gisee. La majlisuka al a'la kafilun bi kulliha ala hinama an al majalisu wallati fa abqaaka man raqaaka lil xalqi rahmatan wa lid diini sayfan qati'an kulla fitnati. Da ci am lu ma fàtte ndax dafa yàgg moo tax. Waa mat na nga jublu ilal matni jëm ci matnu bi mooy yax bi ngay jàngale. Waxul la te na nga fecc muqfalahoo lu ñu tëjëm. Wax yi nga xam ne boo ci sonn du leer, na nga ca sonn bam leer waaj. Wasrax te na nga leeral xarib aji tumarankeem. Xarib mooy baat boo xam ne li muy firi neexul a xam. Baat boo xam ne boo jaarut ca lam war a firi, ka ngay jàngal mën na koo bañ a xam. Jaaral ca lam war a firi. Wa bayyinte na nga biral muskila waa ji lëntam. Wax boo xam ne dafa làmbu ay sew-sew yu mën a jaaxal nit. Leeral te sew leeralal yooyele mën a jaaxal nit. Seet ki ngay jàngal fan lay jaar ba xeweeku. Dégg nga, ngeen xaar tuuti ba téere bu ñu affaire dama koy wane rek, dama koy wane. Ñun ay téere rek lañu yore, dégg nga, dama koy wane rek. Baax na boobu. Indi indi. Takun damairun taaddadat bihi faruddaha lima lahu atat waltasni itfaka ila al-i'rabi fa innahu al-alatu lis-sawabi wa bayyin al-fa'ila wal-maf'ula wal-hala wat-tamyiza wal-mawsula wan-na'ta wal-'atifa wal-ma'tufa alayhi wal-mamnu'a wal-masrufa wal-jam'a wal-mufrada wal-musanna wa zarfa wal-mudaafa wal-mustasna. Ñi jàng lool. Mu ne wayin takun bu nekkee damairun ay damir tahaddada dellimu bihi ca matnu ba faruddaha na nga delloo damair yooyu lima jëm ci li nga xam ne atat dikk na ñoom damair yi lawoo jëm ci moom. Damir mooy lu mel ni haa gi ci bihi ak haa gi ci lahoo ak haa gi ci minhu ak yi demee noonu.
Loolu su fekkee ne da nga ko fekk ci li ngay jàngale, mu limu fi te bokkuñ fuñ leen war a delloo, kenn ku nekk da ngay wax fa mu war a dellu. Bañ a doyloo bii ci moom rek te xamuñ moom mum de, bañ a doyloo fii ci moom rek te xamuñ moom mum de, bañ a doyloo lawoo ñaal ko rek te xamuñ kañoo ñaal. Daan bii ca nangam ja, min hu tukkee ca nangam ja, fii ca biir nangam ji. Noonu nga war di jàngale. Gannaaw li ngay jàngale ay damir yu bokkut fuñ dellu dajaa nekk. Mooy ne ma la wayin takun bu nekkee damairun ay damir tahaddada delimu bihi ca matnu ba ci yax bi ngay jàngale, waxuma la bihi ci moom. Faruddaha na nga delloo damir yooyele, waxuma na nga leen delloo li ma jëm ci li nga xam ne atat dikk nañ ñoom damir yi la wa jëm ca lool. Su ko defee itam booy jàngale da nga war di sàmmanteeg baat yi niñ leen war di jàngee, ngay wattandeku yàq baat. Yàq jagut ci kenn, waaye ki taxaw ne day defet nag ci moom la gën a jagadi nag. Waaw, yàq moom jagut ci kenn, waaye ki taxaw ne day jagal nag ci moom la gën a jagadi nag. Wax dëgg yàlla ci ki ñu wax ne nañ ko jagalal. Xasanatul abraar sayiatul muqarrabin. Loolu moo tax jàngale kat dafa war a bàyyi xel naxwu bu baax. Wal tas ne na nga wëññi xet fakka sa wàll, wala na nga leem xet fakka sa wàll ilal i'raab bi jëm ci i'raab, nga bàyyi xel naxwu bu baax. Fa innahu naka al i'raab al alatu mooy jumtukaay li sawaabi ci njub, ndax xam naxwu di sàmmanteeg moom moo mën a musal nit ki ci yàq baat. Waaye su fekkee ne yow sax xam naxwu dafa def wala sax sàmmanteeg naxwu dafa def, yàq baat moom doo ko mën a ñàkkaa def. Te yàq baat baaxut, léeg-léeg mu jur maana mu bokkut ak mañ soxla woon. Waaw, léeg-léeg mu jur maana mu bokkut ak mañ soxla woon. Te xam-xam la bu xam ne yàq baat ci alquran bi moo taxoon ñi fallu ba génne ko pour wàññi yàqam baat mi. Dégg nga, dafa am nit ko doon jàng ci alquran ne wa aadaanun min allahi wa rasulihi, wa aadaanun min allahi wa rasulihi ila nnaasi yawma alhajji lakbari anna allaha bari'un min almusrikina wa rasuluhu. Xam nga loolu mooy aaya bi. Wa aadaanun min allahi wa rasulihi ila nnaasi yawma alhajji lakbari anna allaha bari'un min almusrikina wa rasuluhu. Mooy yàlla xamle na ne mu ngi xamal nit ñi ñëpp ne moom ak yonentam bi génn nañ ci yéefar yi. Xam nga loolu maanaam am ku ko jàng ne wa adaanu min allahi wa rasulihi ila nnaasi yawma alhajji lakbari anna allaha bari'un min almusrikina wa rasulihi. Am ku ko jàngee noonu, mooy yàlla mu ngi xamle ne moom génn na ci xéefar yi, génn na ci yonentam. Da nga yàq bu ñaaw boobu rek, te nag masque buñ war a def muy lam ñu def ko muy kasra moo ko waral. Te ku xam waxi arab xam ne yàq bi ni mu diise, te benn masque bu ñàkk sàmmante rek moo ko def. Ci bu baax a baax la ko def mooy ka doon jàng boobu du duut arab, dafa bokk ci jullit ñi te xamul nag waxi arab, yàq boobu gaar ko. Ci jamono Seydina Ali ci la waxoon ne nañ fexe jullit ñi am xam-xam bu xam ne suñu koy jàng dana leen musal ci yàq baat. Loolu moo waral xam-xamu nax bu génn. Waaw, loolu moo waral mu génn. Waaw, buñ àggee fu mu gën a dëkk mën nañ ko gën a leeral fu mu gën a yaatu, waaye loolu ko fi indi nag. Waaw, wal tas ne na nga wëññi, na nga et fakk, na nga leem et fakk sag wàll ilal i'raab jëm ci i'raab. Da nga war a bàyyi xel i'raab, mooy baat yi niñ leen a jëlee di wane seeni xatte, mooy li ñuy wax analyse, ni ngay jëlee baat bi da wane ni nga ko war a jàngee ci catam. Fa innahu nag al i'raab al alatu mooy jumtukaay li sawaab bi ci sawaab, ndax mooy musal nit ci yàq baat. Wa bayyin na nga biral al faa'ila wal maf'uula wal xaala wa tamyiisa wal mawsuula. Am na luñ naan faa'il, am na noo ko war a booleeg baat bi mu àndat ci firihin. Am na luñ naan maf'uul, am na noo ko war a booleeg baat bi mu àndat ci firihin. Am na luñ naan xaal, am na noo war a jogalee firihinam. Am na luñ naan tamyiis, am na noo war a jogalee firihinam. Am na luñ naan mawsuul, am na noo ko war a booleeg baat bi ko topp ba maanaam mi dikk. Yow miy jàngale yëpp da nga ko war a bàyyi xel, ndax ku xam na woo xam na lool. Wa bayyin na nga biral al faa'ila wal maf'uula wal xaala ak xaal wa tamyiisa wal mawsuula.
Wa naata ak naat, moom itam nga bàyyi ko xel li ñuy wax naat, am na nuñ ko war a booleeg baat bi ko topp. Wal atif ak aji hatif, wal maxtuuf ak lu ñu hatif alayhi ci moom, ak kooku di atif ak maxtuuf alayhi, yooyu itam na nga leen bàyyi xel ni war a ànde. Wal mamnuu ak li ñu tere soppim, al mamnuu min as-sarfi, nan lañ war a jàngee catam. Wal masruufa ak li ñuy soppi ak al masruuf, nan lañ war a jàngee catam. Yëpp ñu jàng na woo xam nañu ko. Wal jama jamo nuñ ko war a firee. Wal mufrada ak mufrad. Wal musanna yëpp nañ leen bàyyi xel. Wa zarfa ak zarfu. Wal mudaaf ak mudaaf. Wal mustasna ak mustasna. Yow miy jàng téere bi yaa xamagul lii, waaye borom téere bi ku xam lii lay waxat, ndax jàngalekat lay wax nu mu war a doxalee. Te jàngalekat dëgg-dëgg wala humpale yi baax na foofu ñu waajal waxtu yi bon. Kullu zi harakatin aw zi sukun amilahu bayyinhu kayfa ma yakun wa yaqa taxirun aw taqdimu bihi almuradu laysa yastaqimu fa kullu amilin bi mamulihi sil ala tarattubi bila faslin yaqil wa zahira jal mawdia damiri fi sabki dhaka lafzi fi taqriri hatta tara maana alkalami tadaha wa saara misla shamsi fi waqti duha. Kon ñu jàng lool. Nee na wa kullu si harakatin, bépp borom ak makka, aw di sukkoon wala bépp borom ak sukkoon, amilahu na nga biral amilam, ndax bayyinhu na nga ko biral, kayfa ma yëkkoon nu mën a nekkee. Bari na baat noo fekk ñu maasee catam, te baat ba ko faree gannaaw moo waral maasin woowa. Xam nga ni ma la ko waxee, bari na baat noo fekk ñu maasee catam, te baat ba ko faree gannaaw moo waral maasin woowa. Yëg bu baax a baax. Tey mën nga naan jaa zaydun, del gi nga defal ko maska ak lonk. Mën nga naan raaytu zaydan, del gi nga defal ko maska ak xet. Wala boo nga ne marartu bi zaydin, del gi nga defal ko maska ak suuf. Ba nga wax zaydun jaa ka ko faree gannaaw moo taxoon. Ba nga wax saydan jaa raaytu ka ko faree gannaaw moo taxoon. Ba nga wax bi zaydin, zaydin ba ka ko faree gannaaw moo taxoon. Kooku di faree gannaaw baat bi, nga de dëgg ci moom de xam noo war a maasee catal baat bi, kooku la ñuy tuddee haamil. Mu ne baat bu fekkee ne dem nga bëri ko firi, da nga war a sàmm hante handinam ak la waral màkk gi ngay jàng ci cet la. Waaw, léeg-léeg mu tëddee noo xam ne dañ leen war a boole firi, léeg-léeg mu tëddee noo xam ne duñ leen boole jàng firi, waaye dafay war buñ bawoo ci benn bi nañ dem ci ba ca def. Léeg-léeg mu tëddee noo xam ne day laaj buñ bawoo ci bu njëkk bi, bala ñoo dem ci bi ci topp ñu dem ci beneen. Yooyu da ko sàmm hante. Wa kullu si harakatin, bépp borom maska, muy fata, muy kasra, muy lam, aw di sukkoon wala bépp borom sukkoon, amilahu nanga biral amilam, ndax bayin hu biral ko, kayfa ma yëkkoon nu mën a demee. Taqdim ak taaxiir buñ ko waxee mooy léegi ñaari baat yu dajee ci jumla ci benn wax, bañ waroon njëkk a jàng moom lañ mujj bind, bañ waroon mujj bind moom lañ njëkk a jàng, mujj yaa moom lañ njëkk a bind. Lu mel noonu su amee sooy jàngale wax bi, da ngay jokkale baat bu ne ak bam daan àndal ci cosaan, ba ki ngay jàngal xam ne wax bi nii la woon. Way yaqan bu tàbbee taaxiirun taaxiir aw taqdimun ak taqdim. Liñ naan taqdim ak taaxiir bu xamee ñoom ñaar il faut ñooy xam. Baat bi dafa waroon mujj waaye moom lañ njëkk a bind. Loolu su xamee kon ba waroon a njëkk moom la ñuy mujj a bind. Parce que fa fekk taqdim rek taaxiir a nga fa. Li ñuy wax taqdim ak taaxiir bu xamee xam ne almuraadu lañ namm laysa yastaqimu man da jubee bii ci moom, mu doone wax bi ni ngay jàngee ba di ñu tegalooyee nii rek, Soo ko bëgg a firilee ki ngay jàngal, leeralal ko ko dafay jafe. Loolu bu xamee, fasil na nga jokk kulla amilin, bépp amil, bi maamulihi, ci maamulam. Kon baat bu nekk da nga koy boole kam cosaana àndal. Ala tarattubi, ci toflantoo, bila faslin, ci lulul xaajale, yu xillu bu dana mu yàq. Gis nga feeñ na ci kulla amilin bi maamulihi sil. Sil moom lañ mujjee, waaye moo waroon a jiitu kulla nag. Kulla moom lañ njëkkee, waaye moo waroon a mujj sil nag. Moo tax taqdim ak taaxir moo xam. Kon da ngay jël faa nga boole ko sil, doog a firi kulla. Wa sil na nga jokk kulla amilin, bépp amil, bi maamulihi, ci maamulam. Ala tar amil mooy ki liggéey ci baat bi, maamul mooy baat biñ liggéey. Ala tarattubi, ci toflantoo, bila faslin, ci loolu xaajale, yu xillu boobu dana mu yàq. Léegi da ngay fekk wax ñi bindee ko noo xam ne mbindin nangu na ko, waaye duut nu nit ma duut nu xam ne leerale ci wax bi yomb na. Waa baat yi ngay àndale yow ci booy jàngale mën a leeral wax bi, ñoom ngay àndale. Wañaal na nga def azahira lisimi zahir e mawdia damiri, ci barabu damir, fii sabki daka lafdi, ca taggu boobale baat, fi taqriri, ci saxal. Léeg-léeg nga fekk damir bu xam ne boo tuddut lisimi zahir ba mu war a dellu rek, wax bi mën naa bañ a leer. Lu mel ni fiihi, nga bañ a doyloo fiihi ci moom rek, wax ne fiihi ca nangam ja. Lëhoo, nga bañ a doyloo lëhoo ñaal ko rek, ne lëhoo ñaal na waaja. Seen wax ba alayhi, nga bañ a doyloo alayhi ci moom rek, wax ne alayhi war na ko moom diw sàngam. Mu ne wax boo koy leeral da ngay sàmmanteeg damir yi fi ñuy dellu, ndax damir fa mooy dellu moo koy firi. Damir boo xamul fu mu dellu rek man la koo dégg. Comme bëgg nga nit ki dégg ko nag, da ngay tudd fi mu dellu. Waaw, damir fa mooy dellu moo koy firi. Wañaan na nga def zahira lisimi zahir mawdia damiri, ci barabu damir, fii sabki zaka lafdi, ca togg boobale baat, fi taqriri, ci saxal. Hatta tara, ba nga gis, maanal kalaami, maanaam wax ji, ittadaxa, mu leer. Noo ci mën a taxawee daal ba li ngay jàngal moom dana leer ki nga koy jàngal, defee ko noonu, xamal ne noonu la. Hatta tara, ba nga gis, maanal kalaami, maanaam wax ji, ittadaxa, mu leer. Wasaara, mu mujj moom maanaam wax bi, misla samsi, de kem jant, fi waxtu duha, ci waxtu yoor yoor, xamul wan ma ko ñëppay janoog moom. Da nga koy wax ba nga xam dana janoo li nga ko wax. Baax na ko beneen yoon, insha Allah.